Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaat mbégte, contentement yi ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag jotaay làmb, ñu ñëw fi si Presse Café, ñëw fi seet si koo xamante ni amaana am na lu mu def ci loo xamante ni moom mooy ci làmb, mu nekk koo xamante ni suñu frère la, suñu lépp la. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb, fas yéene waxtaan ak moom instant bi làmb fu mu toll. Mais di ko nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom lañ fi fekk, muy suñu champion di Mbaye Diouf, di ko ziar. Dañuy jox nag kàddu ki nga xamante ne moom mooy Assane Ndiaye Bawol, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Assane, maa ngi lay.
Waaw soxna si, maa lay fay, di sant Yàlla bu baax, di jëlee ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér a wér, di ñaan Yàlla màggal gii ñu dëgmal, ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla bu ñu gis benn accident, Yàlla na ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm ci barke Sëñ Muntaxa, waaw.
Assane, tey dañoo fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moom mooy làmb ak instant bi làmb fi mu tolloon, def stand by, def lépp. Assane, ñaata journée la amoon?
Waaw, am naa cinq journée ren si, di ko sant Yàlla bu baax, di nuyu amateurs yi aussi, di nuyu famille làmb, ndax lépp lu ñu woote si làmb ñëw nañ assisté ñu. Yàlla ba Yàlla def, xam nga, bañ am cinq journée yoo xam ne yëpp jàll na si jàmm, yëpp xam nga mucc na ayib. Kon ñu koy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Cinq journées yi, am na ay journées yu tëggoon, ñu gis ne à un moment donné ñu gis ni làmb stand by na ci affaire Covid. Après boobu, ñaata journée moom moo dese woon?
Waaw, benn journée moom a te Fils de Balla ak Général Malika, moom rek moo ma dese woon, waaw. Par la suite la Fils de Balla feebar, après ñu topp ko ba mu wér, avant muy reprendre ñu tëj làmb ji, waaw.
Avant boobu noonu gis nañ ni làmb, yéen ñi ci amoon ay combat yëpp, combat yi dafa stand by. Ñii ne affaire Covid la, ñii de gouverneur bi moo waxtaan ak yéen, wax ak yéen ne làmb affaire yooyu noonu. Est-ce que Assane, li tax bokkul woon ci convoi boobu?
Waaw, non, boobu nekkuma fi sax. Man bi ñuy wootee pour arrêter làmb ji, maa nga Touba. Affaire Tabaski moo jege woon. Su ma demee Tabaski naa fa am gàtt gàtt une semaine avant may ñëw, arrêté nañ làmb ji. Laaj naa lu tax nag, mais nee nañ daal état moo arrêté làmb ji, loolu laa si am, waaw.
Loolu ba nga ko gisee, ba nga ko déggee, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, yooyu.
Ay combat yoo xamante ni dafa yàqu woon, ku ci mel ni waa Arène Dakar, seen combat presque kii woon na ak Dieye Production, Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas ak yeneen combat.
Waaw, non, bi ma ko yëgee métti na ma. Xam nga, organiser ban na tey la làmb ji amul, loolu dafa metti. Man kay lan la ñuy teg ci ñooñ doon loxo yi ñu doon organiser laay laaj, moom laay diglu ba tey, moom laay xool, mais gisaguma ko. Xañ na làmb daa ubbeegul, tegaguñ dara, mais lu metti la si mbëri, lu metti la si organisateur bi, waaw.
Promoteur yi ñoom bañ demee, est-ce que jox nañ la compte rendu ay la fa xewoon ak lan lañ wax ak gouverneur?
Non, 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 la fa xew moom ñëpp xam nañ ko. Dem nañ wuti pour ñu jox leen bis pour ñu tëgg. Dem nañ, amuñ, ñu ne leen leen moo am ñaari huis clos moo am, wala tëgg làmb bañ a tëgg làmb. Promoteur yi xam na huis clos bañ a tëgg làmb moo tane ba làmb amaat ñu tëgg, loolu rek moo fa am, waaw.
Sa combat Fils de Balla ak ki nga xamante ne moom mooy Général bu Malika, gisoon nañ ne Fils de Balla ñëw nga ci sànq dafa blessé, nga amoon benn adversaire boo ko wutal. Après par la suite ñu ne combat boobu noonu taxawul, Assane Ndiaye waxut ak ki nga xamante ni moom mooy mbër boobu noonu. Loolu lan nga ci wax?
Waaw, non, xam nga làmb des une semaine de combat am ku blessé yàgg na fi, mais remplacer combat aussi yàgg na fi. Bi ma utee wut naa ay mbër, bañ déggoo, ñu dem ba si biir ñu génnaat ci, ma bàyyiwaat ko rek, xam ne nag lu Yàlla dogal kenn mënu si dara. Léegi sama combat moom mi ngi fa, heure bu làmb ubbee, Fils de Balla wér, ma taxawal ko. Làmb lañ doon def, xaar nañ làmb ubbi na, taxawalaat naa combat bi, jàpp naa date bi le 24 octobre, Fils de Balla, Général Malika. Loolu moom amatul lu ñuy polémiquer, waaw.
Dañoo jël Général bu Malika, Mu ne moom yéen moom dootu la bëree la ti, ndax liñ ko waxoon, combat bi Fils de Balla blessé wul, moom loolu la waxoon, te jël nañ Fils de Balla, moom mu ne te dafa blessé, mu ne combat boobu dootul amati. Loolu lan nga ciy wax?
Non, moom xam nga rek waxi ko waaj ba war a sottal amut mu mer, wax yooyu la doon wax rek. Mais xam nga contrat du boo xam ne da ngay dugg ci contrat rek mu problème am tey nga génn ci. Soo gisee ñuy def contrat, loolu moo tax. Kooku moom faaw mu bëre ko mu soog ko wàcc. Fils de Balla wér na, yóbbu na certificat guérison CNG, jàpp nan date bi, ala kulli aal day bëree. Man nag du yoon deful sax may wax ak moom wala may wax ak kenn. CNG bi ñu seq mooy suñ kilifa, moom laa waxal, moom lañ jox suñu xaalis, moom lañ jox suñuy contrat, mooy suñ kilifa, mooy arbitre bi daal. Du yoon sax may wax ak benn mbër, voilà.
Général bu Malika, depuis loolu yéen ñaar déggante ngeen?
Non, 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 comme génn na woo wax li mu war a wax, wax yoo xam ne xam nga ñàkk xam la, kon du yoon ma koy wax dara. Ki ma war a dégganteel muy frère am Daouda ak Baaxum bi CNG ubbee woo ñu ne kaay leen jël date, déggante naa ak ñoom, waaw.
Beneen mooy Assane, dañ daan gis ni da ngay tëgg ay combat yu mag. Léegi ñu gis ni da nga focaliser wu trop ci jeune, ci li nga xam te ne ñoom ñooy xale yi, espoir yeeg yooyu noonu. Lan moo waral loolu? Assane dafa amatul xaalis wala dafa amatul tëgg mbër yu mag yi?
Non, ay amatul xaalis moom du laaj. Xam nga làmb daf lay jaral nga tëgg, jaralu la nga bàyyi. Da ngay xool li nga mën nga def ko, loo mënul nga bàyyi. Mais doo jël loo mënul di ko def wala loo amul, day metti. Beneen bi, làmb événement yu mag yooyu, soo amul sponsor di ko tëgg, ci daanu ngay dem wala nga dugg loo xam ne da nga ciy échec, du egg. Loolu rek la. Mais lépp loo xam ne mun nañ ko, attan nañ ko, dañ koy def. Amul bu mag, amul bu ndaw. Te làmb juñ xas tëgg nag ak combat ba gën a mag Sénégal, lijjantiwuñu ko. Li ñu lijjanti mooy suñ bis dana fees, dana neex, dana am xaalis. Te loolu la kuy tëgg làmb loolu nga bëgg, waaw.
Ren ñu gis nga jël benn journée d'espoir boo xamante ni presque combat yu nekk mat na grand combat. Lan moo taxoon nga def loolu noonu?
Waaw, non, événement rek. Xam nga ñun événement la ñuy def. Amul mbër bu mag, amul bu ndaw. Dañuy xool li nga xam ne arrangé na amateurs yi, buñ ko tëggee Sénégal yëpp gis seen bopp, ñu def ko. Wax tax na biñ ko defee gis nañ ci réussite totale ci côté yëpp, macha Allah. 4 heures, 5 heures tëj nañ porte yi, te loolu la làmb di jariñ.
Kon moom moo am ci xaalis.
Non, làmb juñ tëgg dañ ciy sant Yàlla, ndax lépp luñ dugg dañ koy xool ba xool ko soog koo def, ndax nag mbir mi duñ ci ay gan quoi, waaw.
Mën nañoo xaar incha Allah saison bii di ñëw, à partir de décembre, Assane Ndiaye tëgg benn événement boo xamante ni comme ku ci mel ni ay ñoom peut-être Sa Thiès, ndax daa nga tëgg ñooñu ay Sa Thiès wala ñoom Reug Reug wala ñooñu?
Xam nga làmb fi mu ne ajootul ci ay mbër yu mag, ay tur. Xam nga fi mu toll mooy tëgg làmb mu fees, stade bi neex, nga xam li ngay teg. Premier combat bu grand combat bu ñëw day neex. Foofu la làmb toll fi mu ne nii, waaw.
Beneen bi mooy gis nañ ni fan yi seen association bi, ndax gis nañ ne ñaari association moo am. Ñu gis seen association bi bari na ay problème, que ni gis nañ ay promoteur ñoo xam te ni génn gisatuñ ci association bi seen bopp. Gis nañ fan yi bii passé am beneen promoteur boo xam te ne bu génn wax que ni boo leen tëggee kenn ku nekk du yéene moroomam pour mu réussite association bi, ay hypocrite ñoo fi nekk yooyu noonu. Seen association ban lan mooy problème bi?
Waaw, non, damaa bëgg nga ne ma diw nee na nangam, ma tontu la ci li mu wax.
Waaw. Gis nañ ni Idaly ñi ngi mu génn ne yéen heure boo leen tëggee kenn ku nekk day ñaanal moroomam échec, ay hypocrite moom moo fi nekk, affaire yooyu noonu seen association.
Non, loolu amul. Xam nga doomu aadama bu fekkee mooy mënal moroom ji, kenn du dem. Nit da ngay gëm Yàlla, ndax promoteur yooyu mu ne mënuñu, promoteur yooyu ñoo koy ñaanal pour ñu échec. Loolu amul, ndax promoteur yooyu ñoo ko jox xaalis ba fi may wax ak yow fayagu leen. Promoteur yooyu ñoo koy jàppale ci ay événement am. Kon kooku doo jël sa xaalis jox ko ba pare di ko yéene échec. Wax da nga koy wax mu toog, Sénégalais yi xam ne lii nga wax yenu na maanaa. Mais koo jox xaalis 2 ans fayku la, woowu la, sonalu la, kooku mi ngi lay jàppale. Kooku boo ne bëggoo ma, yaa ngi nax sa bopp. Te nag suñ borom pare na démb. Mënoo tëgg làmb naan diw Yàlla na perte. Loolu du ay wax.
Wax da nga koy wax mu rafet, nga gëm li ngay wax. Soo dajee kooku, gëm ne ko yow mii mënumaa nekk ak yow wala maa def ak yow, mais wax lu ñaaw baaxul. Te nag nit ki li nekk ci yow kese ngay wax, ndax mënoo xam li ci yow, xam li ci kee, li na ci man wala li na ci Fallou Ndiaye, kenn mënu koo xam te Fallou Ndiaye waxu ko wala man waxuma ko. Te Olof Ndiaye dane wax ju ñaaw dëkkul fa mu jom, fa mu jóge la dëkk. Kon nañ koy rafetal, xam ne diw mënul tax diw perte, diw mënul tax diw gagné, d'accord, waaw.
Beneen bi mooy di Idaale kese Sam, ñu koy nuyu au passage, moom tamit gis nañ tamit génn na ci association bi que ni gis ci boppam ak ñeneen ñoo xam te ne ndax barki Dembo Ndiaye Mor Mbaye tamit tëgg na. Ñu bari ne yéen da ngeen koo seetaan.
Waaw, non, xam nga làmb mënuñoo bokk ñun ñëpp ay bëgg-bëgg ba pare di naan dañuy seetaanante, dañuy defante lu bon. Comme dañuy wax ñoo bokk ndey bokk baay, mbir mi mën nañ ko bokk ci géew bi, mais ku nekk na ngay toje sa bopp jinax nag yaa koy wutal sa bopp. Mbir mi nañuy booloo bokk loo xam ne bu ñu koy lijjanti ji mboolooy dem lijjanti ji ko, mais bu ñuy liggéey ku nekk sa liggéey lay res. Mais làmb dafa toll foo xam ne ku mën a tëgg da ngay tëgg, ku munta tëgg da ngay bàyyi. Te ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci làmb bi ñuy bàyyi làmb, xarabuñu, waxuñu lu bon, defuñu lu ñaaw. Su fekkee dem nga bay tëgg, nga tëgg ci jàmm, sooy bàyyi nga arrêté na cell. Comprendre nga? Association bi même bu ci ñaar desee wala ñetti nit des ci, day gën a dëgër. Dama la waxee noonu rek, tey jii la gën a dëgër. Képp koo xam ne gisatoo ci sa bopp it, am nga droit bàyyi. Saam lam def am na ci droit, gisatu ci boppam mu bàyyi, am na ci droit. Mor Mbaye da nga ne dañ ko seetaan, seetaanuñ ko. Gis nga nit da ngay wax li nga xam ne mooy dëgg. Mor Mbaye bokk na ci association bi, association bi lebal ko xaalis benn fayagu ko, des na, même bu doon 100 francs des na. Beneen bi, CNC jox na ko 2 millions ci combat boobu yàqu. Yaa ngi dégg? Te combat bi mu tëgg bu yóbboon reliquat 2 millions, làmb ja day am. Comprendre nga? Kon seetaanuñ ko, CNC seetaanu ko, ñun seetaanuñ ko. Ndax doo tëgg làmb mu yàqu, ñu ndàmp la 2 millions ci làmb jooju, làmb ja yàquwaat ci problème moins de 1 million 500, 1 million 800. Foofu la fa ana xaalis ba fan la dem? Comprendre nga? Bu leen wax dañ ko seetaan, seetaanuñ ko, seetaanuñ ko de. Luñ ko mën a jàppale def nañ ko. Képp kuy tëgg làmb nekk en règle ci groupe bi, danañ yëkkati xaalis jox la. Soo nekkatul en règle, kenn du la jox xaalis, mu jeex, waaw.
Beneen mooy dañuy dégg ñu ne làmb facteurs yi ñi nga xam te ne ñu ci nekk ñoom ñoo ko yàq, mën naa nekk promoteur, nekk mbër. Ñu gis ni yéen, bien vrai que da ngeen woote benn ngeen, ñaari association am fi. Est-ce que tey buntu ñoo xaar tey Assane Ndiaye, ku ci mel ne Assane Ndiaye wala keneen ak keneen, comme que ay fédérateur ngeen, ngeen fexe affaire bi nekk benn?
Non, man du ma dem di wooy kenn naa ko kaay ànd ak diw wala kaay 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 nekk ak diw. Ñi ma mën a nekkal laay nekkal. Su làmb jotee, su ma mënee tëgg tëgg, su ma mënta tëgg toog jàpp sama njàmbur. Ndax am na yu bëri yoo xamante ne bii duñ ma si dégg. Du man ñaa diw moo ñaaw wala diw moo bon wala diw dafa may yéene wu ma jàmm, déedéet. Su ma mënee tëgg tëgg, su ma munta tëgg dem toog sama kër, voilà. Mais dootuma woo, du ma seet kenn naa ko kay ànd ak diw. Ñi mën a ànd nañ ànd, ñi munta ànd toog. Loolu fépp la am, du làmb kese, Sénégal moo mel noonu. Ñi mën a ànd ñooy ànd, ñi munta ànd toog, yeah.
Beneen mooy nan nga gisee instant bi làmb, ndax gis nañ ni tijjeegul, mais gis nañ association des jeunes lutteurs, association des lutteurs en activité. Xam nga ñu gis ni benn instant boo xam te ne làmb dafa dem ba benn instant boo xam te ne fa mu nekkoon dafa commencé di jóge, ndax di nga gis problème yu bari te lépp ci entre mbër ak mbër la. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, sànq comme li ma la waxoon si promoteur yi rek mooy ñëwaat. Ñi mën a ànd si mbër yi ñooy ànd def seen association, ñi munta ànd duñu ànd. Mais gis naa Gris Bordeaux mu ngi jiite benn association, suñ ko jàppalee jël lépp jox ko dina dem. Ndax luy dem moom ku ko gis da nga koy xam. Gris buy wax ci làmb du waxal sax mbër, Day waxal promoteur ak képp ku ne si làmb. Yaa ngi dégg, moom la Gris di waxal. Te kon kooku liñ ko yen xam na ko te mi ngi koy présenté. Mais nag jiitu ñëpp ne waaw mënul ne. Li ma koy digal mooy moom bu mu geesu, na xool li nga xam ne mooy doxal association de jeunes, kii de association de, na xool li nga xam ne moo ko jëmale kanam mu nekk si. Comprendre nga, ñi mën a ànd ñu ànd, ñi mënta ànd duñu ànd.
Mais ban message nga jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi, ndax gis nañu xaaj bi yëpp tëgg nga leen te say waay lañ, mais ban message nga leen di jox?
Non, message ma leen di jox lenn la rek: nañ am kilifa, entraînement, liggéey. Ndaw day am kilifa. Mënuñu Muusa ko muccat ba mu mag seeni mag, mënul ne. Nañ am kilifa, topp ci seeni mag, seeni ginnaaw mag, wax leen li nga xam ne moom lañ soxlaa. Loolu laa gis. Mais bu kii xëccee fee, kii xëcc fee, du baax si ñoom, waaw.
Assane, benn bi mooy gis nañ ni fan yi, duñ ne sax fan yi, xale yi, mag ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci làmb feebar. Gis nañ fi suñ papa Mbaye Guèye feebar na, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqal ko foofu mu jógee. Suñ papa Boy Bambara, ñu gis ni tamit père Double Less moom génnee àdduna yàggul, di ko ñaanalaat bu baax a baax. Père Ali tëdd. Mu mel ni làmb dañ ne dafa amul suivi. Suivi mooy que ne ñi ci nekk ñëpp dañ dem ba à un moment donné dañ leen di ketal wala ñu leen di naanal demande. Est-ce que làmb mérito na loolu fi mu toll? Gis nañ ne ancien gloire yëpp ñi ngi tëdd te ba léegi dañuy demande ay aide.
Waaw, xam nga, maanaam ni ko nit ñi gisee, lu Yàlla dogal faaw nit ñi di ci bàyyi xel. Lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Mag yi feebar bari nañ te newuñu ci làmb, mais ñooñu newuñu ci média. Xam nga làmb ak média ñoo ànd. Mag ñi feebar newuñu ci média moo ëpp fuuf ancien gloire yi. Kon Yàlla suturaal na leen ba ne ci média, ñu feebar ñu leen di tuddoo, di leen jël, di leen wane. Loolu mënul ñàkk, ndax ñu ngi leen am na ñoo xam ne duñ xam ne feebar nañ, duñ xam ne am nañ problème, mais bu ñu leen jëlee ci média, ñu wax seeni problème, wax seeni doléance, nit dina ñëw dimbale leen, nit dina ñëw jàppale leen. Loolu amul benn problème. Ñaanal leen, profito jaale Balla Gaye ak Sa Thiès, sama xarit la. Donc maa ngi li ñaanal seen papa jooj, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, mooy Père Double Less. Di ñaanal Père Mbaye Guèye, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ak ñi jiitu ñëpp. Mais sénégalais yi nañ bàyyi xel ne nit lu mu bokk rek war na caa mën a feeñ. Man noonu laa ko gisee, waaw.
Assane, li ñu dese ci li nga xamante ne moom mooy waxtu bareetul, ndax franchement mën nañu wax ni côté yëpp dugg nañ ci, muy li nga xamante ni mooy sa làmb yi nga jëgmal ak li nga xamante ni moom mooy ci mën nañu wax seen association ak mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu kanam. Beneen bi nag bi ñuy jeexee mooy 100% Baol sans frontière boobu, Assane Ndiaye mi ngi ci biir wala?
Waaw, non, li may dénkaat rek nga xam ne mooy promoteur yi, rawatina suñu association bi. Xam nga diwa baax tey, suba nga ne diwa moo bon, nañ koy moytu. Nañuy ànd ak nit tey, foo ak moom, ree ak moom, suba ñu mere ko. Nañ bàyyi loolu te xam ne suñ boroom daa pare démb. Gis nga li ma war a am, Fàllu munu ci dara. Li Fàllu war a am, man mënuma ci dara. Nañ ko xame noonu te xam ne nit mënul di liggéey nga naa ko Yàlla nga perte wala Yàlla boo ci gañe. Suñ boroom, non, suñ boroom daa pare démb. Nit nañ gëm Yàlla, xam ne liggéey bi lenn am na ci, da ngay def lu baax arrivé. Mu ngi mel ni nga dem marché rek ne da ngay togg ceebu jën, jënd sa ñaari jën, benn carotte, ñëw ne da ngay togg ceebu jën, bokkut ak ndugg mu riis. Làmb da ngay tëgg événement, combat yu neex ci bis biñ ko war a tëggee. Mais làmb làmb rek, li nit ñi am tey da nga koy am tey, loolu mënul ne. Da ngay tëgg làmb ju neex, amateur yi yëg ko, ñëw dagg ay billet, nga gis sa bopp. Yaa ngi dégg, Yàlla pare na démb, nan yéenente jàmm moo gën. Mais nag Yàlla na Yàlla moom taxul muy sotti, comprendre nga. Beneen bi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare. Bawol sans frontière, lépp luy Bawol maa ngi ci biir. Lépp luy Bawol rek maa ngi ci biir, du ma si nëbbatu, Du ma si laqatu. Loo dégg ñu ne Bawol a ngi ci rek, Assane Ndiaye Bawol mi ngi ci biir.
Tapha Tine Boy Niang ko.
Déggoo li ma la wax, du ma fi nekk di lim wala amoo dégg-dégg. Lépp luy Bawol maa ngi ci biir, waaw.
Beneen bi mooy fi ñu jeexale mooy dañoo initier benn tournoi boo xam te ni 100% fair play, promoteur, mbër, CNG, képp koo xamante nii rek ci axlu làmb nga bokk rek ci nga bokk. Initiative boobu nan nga ko gisee?
Waaw, non, loolu mënuguma ci sori ndax yëguma ko. Yaa ma ko wax. Waaw, mais boobu da ngeen a war a na avant ngeen koy wax, ngeen woote wala ngeen message ne lii ak lii lañ bëgg ñu waxtaan ci.
Mais initiative boobu nan nga ko gisee?
Waaw, non, bu antoo dina rafet, mais nag man lépp lu mu waay boolewul bokkuma ca de.
Non, yéen promoteur da ngeen ñëw seen turan ci.
Waaw, bu fekkee yëg naa ko ñu boole ma si, amul problème, dinaa ñëw ñu assister ko. Su fekkee nag yëguma ko, damay toog ah.
Est-ce que Assane Ndiaye mën naa fa?
Xaw da ngay laajte diggante Yarwaay ak Cekkeen, ndax finalu naa fa quatre coupes, jël trois yi, ñàkk benn, waaw.
Te yaa doon football?
Wallahi lazim.
Ban poste nga doon football?
Non, damay neuf, damay libéré, ñaari poste laay football.
Mais bu ñu la joxee reporter, est-ce que di nga mën a football ñoom Pam Maguette, ñoom Buur?
Bien sûr, xam nga làmb, football moom dafa metti, dafa yomb tooyaate lool, da ngay feebar de, waaw.
Malick Thiandoum nee day football di reporter.
Incha Allah, kon nañ xaar loolu.
Assane, dafa am ñaar ñoo xamante ni dañoo bokk ci làmb, ku ci mel ni Bébé Diène, ñëpp xam ko ak yow, ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum. Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax ñu gaaw rejoindre ñu, ndax barki Dembo Ndiaye rek ñu ngi toog di woote, ndeysaan, xol yëpp tooy. Sa relation ak Bébé Diène, gis nañ ne instant bi ba tey génnagul. Assane Ndiaye, est-ce que mi ngi ciy dox ay jéego?
Waaw, Bébé Diène sama doom la. Comme li ma wax sànq rek, nit moo nooy ànd ak moom mu neex mu naqari nga daw ko, mënul nekk. Sama doom la kooku, comme sama doom Fallou laa ko def. Fi sama doom Fallou doon tëdd, foofu lay tëdd. Te incha Allahu rabbi, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla génnewaat ko ci jàmm ba mu dellu ci samay loxo. Incha Allahu rabbi, bu dellusee ci samay loxo dina doon beneen Bébé Diène, incha Allah. Te lépp liñ man ñi ngi ci, ñu ngi siy dox. Ñu ngi ñaan Yàlla justice bi, Yàlla defal ñu jàmm, man génn ko ci jàmm, incha Allah, may ko liberté moom Bébé Saloum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di massawu, ndax nag gone day juum, gone day juum, nga jël ko yar ko, dootul def lim ay affaire njuumte. Ñi ngi ñaan daal bépp koo xam ne mën nga ci dara nga jàpp ci pour ñu libérer leen, ñu dellu ci seeni famille. Waaw, jaajëf.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee